Mu set tàbbal ci ay leer.
Amin yaa rabbal alamin. Yal na Yàlla defal ñu ko, macha Allah, jéggal ñu suñuy tooñ, raxas xol yi ba mu leer naññ, tàbbal ci ay leer. Yàlla mën na ko, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Bu xol yi solee leer rek, cër yi sawar ci jaamu Yàlla. Bu ko defee làmmiñ ni feccee ko ci wax mbaax, waaye itam bët yi gëmm ci lépp luy ayib, nga am ay bëtu garmi di xool lu baax, am ay nopp garmi di déglu lu baax, même bu fekkee wax ja sax baaxul, waaye yow sa déggin dana rafet, dana baax. Loolu mooy tax jàmm am. Dégg nga ko ni mu ko waxee ci biir way wi, sëñ Babacar Kane nee na nañuy wax jàmm, tey def jàmm ba noppi doogaa dina ñaan jàmm. Léegi ni kon jàmm dafa nekk lu ñuy jëmbat, nekk lu ñuy suuxat ba noppi nag di ko ñaan suñu borom mi nga xam ni moom mooy yaa salaamu ngir mu jàmmal ñu. Boo bëggee jàmm nag dañ koy wax, di ko def. Ndeysaan, nga xam ni Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ne woon na julit bi dëgg daal mooy ki nga xam ni dafay jàmmal ay moroomu julitam ci làmmiñam ak ci ay cëram. Nga fexe ba doo lor kenn ci say cër, waaye fexe ba doo lor kenn ci sa làmmiñ. Moo tax jàmm bokk na ci li koy indi, Babacar, mooy nañu moytu ay commentaires yu négatif. Gis nga bu mbir xasee rafet ba noppi, xasa jekk ba noppi, kenn ku ne boo cay adduwaat bul indiwaat le négatif, indi lu positif. Waaw, dañu sax wax ci wolof dañuy faral di wax benn terme di wax ni nettali xuloo dafay indi xuloo. Waaw, bëri na koo xam ne dañuy gis léegi ci penc mi, ci internet bi, ci vidéo yi, muy delloo si loo xam ni passé nañ ko bu yàgg. Waaw, romb nañ ko ba Yàlla dogal jàmm am ci. Ma joxe exemple rek li Cheikh Mahi def barki démb diggante maire Kaolack ak préfet bu Kaolack, mu fexe ba jàmm dox seen diggante ñoom ñaar di ay njabootam, mu woo leen ñu waxtaan, juboo, joxante loxo, ku ne jugaat dem, jarulaat ci ginnaaw gi kenn di jug naan da ngay commentaire wala ngay wax lu négatif. Déedéet, nañu avancé ci essentiel te moytu ay détails. Waaw, détail baaxul, day tardel jullit, mbokk yi. Moo tax nga dégg suñu maam Seydi Hadji Malick ci tawasul bi Pape Malick doon jàng léegi, mu jël lépp nag daal di koy jébbal suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ni lépp ci loxoom la nekk, moom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu. Lépp looy sàkku yow jàmm bi mi ngi ci loxo Yàlla. Boo muusee rek la ngay def mooy bàyyi lépp dëgmal ko subhanahu wa taala. Moom nga dégg mu waxoon ko ca fala budda min shakwa ilallahi kurbati fama liya gayra Allahi jabiru kasrati. Waaw, nga dégg mu ni waqariya babal xayri ya rabbi lam yufit lizaaka saraf naa naxwa babika wijhati. Ci laa bi ma yëgéen daal dëgmal feneen taxul sama mbir sotti, laa fa bàyyi yëpp daal di lay dëgmal yow subhanahu wa taala, jël sama cëlmaay rek daal di koy dëgmal sa bunt bu tedd bi. Waaw, nga dégg mu ne allahu xasbi li diini xasbi allahu lima ilayhi ihtimaami xasbi allahu. Abdourahman, maam Cheikh El Hadji Malick fii dafa jël ñaari juróom, juróom yu njëkk yi dafa am yu mu jël daal di koy tawat suñu borom, ñaan ko ko, yoo xam ne ci àdduna la yam. Yeneen juróom yi mu jël ay mbir daal di koy tawat suñu borom nga xam ne àllaaxira lay dem. Ba ca njëkk muy diine ji, mu ne man daal sama diine ji Yàlla doy na ma ci. Waaw, maanaam jëfuma ngir kenn ni est-ce que ak mën jaamu Yàlla, déedéet. Li may jëf yëpp ci wàllu julli, ci wàllu saraxe, ci wàllu azaka, ci wàllu jàng alquran, ci wàllu zikr, la mu mën a doon, fexeel ba nga koy def te Yàlla tax. Waaw, wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisin lahu ddin, mooy fexeel ba lépp looy jëf nga def ko te Yàlla tax. Waaw, la mu waxoon ni la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirin. Waaw, balillaha faabud wa kun min alshakirin. Kon allahu xasbi li diini. Waaw, xasbi allahu. Moom daal yëgal ni suñu diine ji, Abdourahman, Yàlla rek danañ ci. Waaw, wutaluñ ci kenn seede ngir muy wax ni moom de jàmbaar la, jëfuñu ngir kenn. Waaw, da ngay jëf te Yàlla tax, te nga xam ne boo muccee ci bokkaale ak ngistal, boobaa nag yaa ngi dugg ci ixlaas. Waaw, boo demee ca téere noonu la ñuy firee li nga xam ne mooy ixlaas. Ñu ne ixlaas daal dëgg-dëgg ki ko mën mooy ki nga xam ne mucc nga ci ngistal, defoo ngir nit, waaye mucc nga ci bokkaale. Kenn dong moo tax ngay def te mooy subhanahu wa taala. Daañ ci mës a ñëw. Maam Cheikh Hadji Malick, boo demee ci Hidayatul Wildaan, limal nañu xeetu bokkaale yi ak benn bu ne lan mooy danger. Nga dégg mu tegaat ci daat ni maa ngi doyloo Yàlla ci lépp loo xam ni maa ngi koy ittewoo ci àdduna bi ma nekk. Abdourahmane, la nga bëgg yaa ko xam. Waaw, am na koo xam ni fa mu toog waxtu wi temb lenn rek moo ko soxal mooy wér. Am na koo xam ni fa mu toog lenn rek moo ko soxal mooy ay njabootam réussir. Am na koo xam ni lu mu bëgg, kenn ku ne ak ay bëgg-bëggam, waaye daal lépp loo bëgg itam na nga yëg ni Yàlla doy na la ci, nga doyloo ko subhanahu wa taala. Waaw, moo tax yonent yëpp boo xoolee dañ jëloon baatu xasbunallahu wa ni'mal wakil mu nekk seen armement, nekk seen ngànnaay. Moo tax sopp nañ ci jullit bi mu faral di ko bamtu ci bis bi. Bu yàggul rek dégg ngeen sëñ Maodo Sy Dabakh ci benn waxtaan, sëñ Pape Makhtar Kébé di jottali, mu koy dénkaat jullit ñi ni gàtt gàtt ku ko mën na ko def bis bu nekk 17 yoon, 17 fois.
Am na ñoo xam ne dañ koy def 450 fois, am na ñoo xam ne mën nañ lu ko ëpp di ko def. Waaye daal ala kulli xaalin, baatu xasbuna allahu wa ni'mal wakil na nga ko tàmmal sa làmmin. Waaw, moo ko lu mel ni la hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Bu ko defee ngay yeesal sa tawxiid, waaye di wéeru sa bopp ci suñu borom subhanahu wa taala. Mu ni itam li kulli baain alayna daiman abadan. Mu ni képp koo xam ni mi ngi bew sama kaw, waaw, di ma wan ni am na kattan, di ma wan ni am na pouvoir, di ma wan ni am na alal, di ma wan ni am na xame, am na carnet d'adresse. Loolu yëpp léeg-léeg nit di ko exercer ci kaw nit, naan ko yow xanaa xamoo man la kan. Waaw, bëgg taxaw sa kaw, bëgg la jaay affaire, nga ni ko daal sama digganteeg yow maa ngi ciy doxale suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax nga dégg maam Cheikh Hadji Malick daat ni li kulli baain alayna, ci ñeel képp koo xam ni dafay bew bëgg ko doxale sama kaw, daa iman ba faw nag, waaw, abadan ba faw, nga xam ne du dakk mukk. Lu jamonoy dox rek day gis koo xam ni léeg-léeg ñàkk xàmmeem ak ñàkk ràññeewam mën na tax mu jël alalam, wala mu jël asraaram, wala mu jël wilaayam, wala mu jël leneen bëgg ko def arme nag, daal di koy juble ay jaamu Yàlla. Waaw, moo tax bu loolu amee nag na nga wéeru ci Yàlla rek. Mu ni kaza ni ki noonu maa ngi wéeru ci sama borom liman yaxsudu nii, ñel ñëpp ñi nga xam ni dañ may xoolee bëtu nooneel. Waaw, Abdourahman Moustapha sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ni képp ku Yàlla may wërsëg, fala budda nag am ñoo xam dañ lay iñaane loolu nga am. Waaye nag léeg-léeg iñaan mën na am ba xol bi jóg, te fekk na mën na am rek bakkan moo ko ci yóbbu. Waaye yow na nga muslu ci moom ci lépp loo xam ni lor la mun tukkee ci iñaanam googu. Moo tax nga dégg mu ni kaza liman yaxsuduni xasbi allahu, allahu xasbi liman bi suui kaada bi naa. Waaw, maa ngi doyloo Yàlla ñeel ki nga xam ni kaada bi naa bi suui. Waaw, ma ngay jóg di jéem ñaawteef ci man. Waaw, mën na am pexe, mën na am kàddu gu ñaaw la. Waaw, am na ñoo xam ne fu ñu toog doo jag. Waaye soo bëggee mucc yow, yëgal ni daal la Al Amin daan wax, te mu nekk xadis bu wér, yonent Yàlla Muhammad daan ko jàngale, te mooy laa raaxata fi dunya wala najaata min an naas. Mooy àdduna kenn du fi am noflaay. Waaw, da ngay kërti kërti ba ëllëg ngay dugg bàmmeel. Waaye tam kenn mënul mucc ci nit ñi. Waaw, lu nit baax baax baax, di nga dégg ay nit yu taxaw daat ni moom de wax dëgg Yàlla julit la. Waaw, moom de wax dëgg Yàlla ku bëgg yonent bi la. Waaye waaw, waaye àndul. Waaye léegi nag dafa bëri ci jamono. Waaw, moo tax nga dégg maam Cheikh Hadji Malick mu jël juróom yooyu yëpp daal di koy wéer suñu borom ci àddunaam, daal di ni ko nag maa ngi wéeru ci yow di la doyloo sama diggante yi daal, Yàlla nga ci dox. Niki noonu itam kazaka inda mamati xasbi allahu, Yàlla na yéex su ma demee bay génn àdduna maa ngi lay doyloo yow suñu borom, Yàlla naa dee ci ngëm. Yow Yàlla bu ma salit mukk, Yàlla bu ma jaaxle, Yàlla naa dee ci ngëm Yàlla. Waaw, boo demee ba toll ci lalu sukuraat wala tàggoog àdduna, nga xam ne ci wéetaay ngay nekk, kenn du xam la nga nekkee. Waaw, léeg-léeg mu metti ci yow, léeg-léeg mu nekk sukuraat taalibe cheikh ngay nelaw jaaree fa, waaye ak lu mën a xew yëgal ni man maa ngi lay doyloo yow subhanahu wa taala. Mu ne wa inda masalati fi l qabr, waaw, za faraqin li maxtaraftu zunuban xasbiya allahu. Buñ demee itam ba samay mbokk jël ma, daal di may sang, sàngee ma, teg ma ci jaat bi, waaw, jullee ma ba dugal ma ci bàmmeel, wëlbatiku bàyyi ma nag ci biir bàmmeel bu xat boobu, wéet lëndëm. Waaw, man dong ma wéet ak samay jëf. Yow Yàlla na nga yëg ni maa ngi lay doyloo fas buñ may laaj ay question ci biir bàmmeel bi. Ndeysaan, Yàlla ñu ci Yàlla boole ci ñi nga xam ni wala yarawna fi lxuburi gayra ma yasurruhum subhana xaaliqi sama. Mu ni wa indama nusiba al misanu madilatan, waaye bu ñuy it teg jëf yi, nga xam ne dañuy teg balance di peser jëf yi, kenn ku ne la nga jëfoon ci lu baax ak lu bon ñu lay koy teg. Waaw, fa man yaamal misqaala zarratin xayran yara wa man yaamal misqaala zarratin charran yara. Jëf yëpp natt ko ci maandoom moom subhanahu wa taala. Mu ne ko maa ngi wéeru ci yow, waaye nag ànd ak di yaakaar yonent bi nga xam ni moom moo nekkoon ndawal njub bi ñu yónnee woon, moom Sayyidina Muhammad. Yëgal ni daal man maa ngi wax ni Yàlla doy na ma. Waaw, ndax moom nga waxoon yonent Yàlla Muhammad ca laqad jaakum, da nga ne ko woon fa in tawallaw faqul xasbi allahu. Kon nag man maa ngi wax Yàlla doy na ma. Waaw, allahu xasbi iza mudda siraati ala matni jahannama maddan xasbi allahu. Mu nekk xasida bu yéeme, nekk tawasul bu doy waar, nga xam ne bii dafa bokk ci yim ñu fàggul ci ay yiw ak ay ngëneel. Ndax boo demee ci gëstu di nga yëg ni am na ay nitu Yàlla yoo xam ni wayoon nañ lu ni mel, waaye maam Cheikh Hadj Malick nag daal di koy jël moom defal la ko mu nekk way, ndax mu neex a mokkal. Dañ ko daan ñaanee ñoom nitu Yàlla yi ci baatu xasbunallahu wa ni'mal wakil, waaye mu jël ko moom tënkal la ko ci ay abyaat yoo xam ni buñ koy jàng dafay neex. Léeg-léeg ginnaaw taysiir, ginnaaw fan jina nga toog daayira dégg gaa yi jàng ko, ñoom Seydina Ousmane Diop, Ñoom Alxaaji Modibo Kone, yal na Yàlla wéral seeni baat, defal leen jàmm ju matale. Ñoom Alxaaji Maxtar Fall bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kon allahu hasbi la rabban siwaahu lahu tawakkuli wa iyaabi hasbi allahu. Ndeysaan, yëg na ni daal moom léppam ci Yàlla lay dellu. Kon nag mu jël léppam daal di koy delloo ci Yàlla balaa muy dellu. Abdourahmane, yàlla na Yàlla sukkandiku ci bile tawasul bu am solo nga ñu ubbilee li nga xam ne mooy talaata ji ak sulamul murid bi, fajal ñu bépp aajo boo xam ni am nañ ko bi jaahi nabil Mustafa. Ki toog itam di wéttalikoo jotaay bi, moo xam mu nekk bureau, moo xam mu nekk magasin wala kantinam, wala boog mu nekk ci kaw tali bi téye volant am di wéttalikoo Daarul Habibi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm ju matale, Yàlla sàmm njaboot gi te aar leen biir ak biti. Kenn ku ne la nga am ci ay aajo, yàlla na Yàlla fajal la ko, la nga am ci ay njàqare, yàlla na Yàlla wuññi ko, la nga toogaale ci bor bu tëw faju, yàlla na Yàlla yombala loo ko fayee. Abdourahmane, yàlla na Yàlla saafara jàngoro xel yi, saafara jàngoro jëmm yi, waaye itam saafara jàngoro poos yi ci barke Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ay wa ñu wéyal mbégte mi daal di ànd ak mboolem ñi safoo te wétali ko jotaay bi, rawatina ñiy envoyé seeni kër di feeñal mbégte mi, wala boog ñu toog jàkkaarloog seen téléviseur di fettasu ak a jaayu tey wax ndeysaan di ànd ak ñun ci mbégte mi. Ñu déglu suñu baay Alxaaji Ahmadou Kenn Mbay ci boobule xasida bu am solo nga xam ne noonu yëla sëñ Babacar Sy moo ko bind, daal di ciy bàkk nag Barzaqul Maktum Taajul Arifin, muy hal min sabilin ila salma bi yabrini, nga xam ni boo ko déggee rek sa xel dem ci li ñuy waajal te mooy laylatul katmiya. Mboolem taalibe cheikh yi ci àdduna wërngal këpp, maa ngi leen ciy ndokkeel, di leen ci ziyaara, di ci sàkku seeni ñaan te di leen ñaanal itam Yàlla def ñu ay dëgg-dëgg njabootam moom Barzaqul Maktum Taajul Arifin Mawlana Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. Aywa Seydina Abdourahmane, xutbul wujudi lazi abda wilayatuhu rabbi wa adamu bayna al maai wa tiini. Déggal loolu.
وجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين.
قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين.
شيخ تيجان وهو محط الرجال الوافدين ومن أولي الحوائج من أفق ومن بين.
قطب الوجود الذي أبدى ولايته
ربي وآدم
بين الماء والطين.
لختي شيخ بيت الولاية مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل للحين.
قطب الوجود الذي أبدى ولاية
ربي وآدم
بين الماء والطين.
شيخ تيجان شمس المعارف تاج العارفين ومن يحوي الفضائل نجل طه ياسين.
قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين.
شيخ تيجان خليفة الخير والمختار من مبار ميسر سريرتي سلطان سلاطين.
قطب الوجود الذي أبدى ولاية
ربي وآدم
بين الماء والطين.
لختي شيخ رئيس أهل الهدى والبر فرقهم شيخ المشايخ في الإسلام والدين.
قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين.
شيخ تيجان أبو العباس أبو الفيض الذي برات آياته كل عقل ذاك يغنيني.
قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين
Cheikhu Tijaan qutbul wujudi moo cheikh me kañ la jot wilaaya ga booba Adamu bayna almaai wattiini.
قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي
Wa Adamu
بين الماء والطين.
Cheikhu Tijaan wal gawsu wal barzakhul maktumu aliya aqtaabil ilahi bila raybin wa tabyiini.
قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين.
Loxo ca kaw Cheikh Tijaani alladi shaa tariqatuhu bayna albariyati mooy burhanul barahini.
قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين.
Tariqatul haqiqa tasri saraira min ayni almasharib fi hifdin wa tahsini.
قطب الوجود الذي أبدى ولايته
Rabbi wa Adamu
بين الماء والطين.
Góor gi ne xaazat bi majmuui asraari alajaibi walgaraibi algurri fi gaayati taxsini.
قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين.
Góor gi ne yaa man yarumu bi wasfin kaana munfaridan walxaalu yugnika an tawkiidi tabyiini.
قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين.
Rigine qad aflaha almuminuuna almumsikuuna biha man min Allahi fi yusrin wa tamkini.
قطب الوجود الذي
Abda wilayatahu
ربي وآدم بين الماء والطين.
Loxo ca kaw falxaqu yaclu wala yucla alayhi naam fa munkiru lxaqi fi lxusraani waddini.
قطب الوجود الذي
Abda wilayatahu
ربي وآدم بين الماء والطين.
Góor gi ne walchamsu in talaat yaxsha albilada maan diyaauha wa taraha aynu tayini.
قطب الوجود الذي
Abda wilayatahu
ربي وآدم بين الماء والطين.
Góor gi ne walaynu in ramisat tabdu kalalatuha بنظرة الشمس لا ترنو إلى دونه.
قطب الوجود الذي
أبدى ولايته
ربي وآدم بين الماء والطين.
من بين فم السقيم أخي طعم الفرات أوجا جن في مذكومنا في الرياحين.
قطب الوجود الذي
أبدى ولايته
ربي وآدم بين الماء والطين.
رجينا من كان يجهل شيئا قد يعاديه للجهل شديد إذا ظن المجانين.
قطب الوجود الذي
أبدى ولايته
ربي وآدم بين الماء والطين.
ورجينا وكم ترى جاهلا بالحق مجتهدا بين الأباطيل في عادات ملعون.
قطب الوجود الذي
أبدى ولايته.
ربي وآدم بين الماء والطين.
رجينا أمعن بطرفك يا نظر معجب في مهما الغير والشياطين.
قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين.
لخشاك بشرى لآخذ هذا الورد سالكي من نال نال أجرا غير ممنون.
قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين.
أختي جن لولا العناية كان الانخراط على وجه سولة ممن كان يحييني.
قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين.
تيجاني وكم أناس تمنوا بالسلوك على أسلوبي ما قضى من قال والتين.
قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين.
رجينا من كان يسلك مولاه من كرم أماته الله في استغراء مأذون.
قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين.
تيجاني فلا ترى أحدا من أهله أبدا إلا وسماه في حسن وتزيين.
قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين.
تيجاني فلا ترى أحدا ci ñoñ cheikh yi abadan lu dul kanam yaa day leer sañse wa tasyiine.
قطب الوجود الذي أبدى
Wilayatu
ربي وآدم بين الماء والطين.
Li mu wër fala tara ahadan ci waa kër cheikh abadan lu dul kanam yaa day leer rafet wa tasyiine.
قطب.